Noonu ci image yi lu nekk def nañ ko, waaye li may posé waat à chaque fois moom mooy: est-ce que nekkul lu trop tard ci ñoom ñu bàyyi ba moment bii nii ñu door di Très bien, ñu door di déposer li nga xam ne moom mooy benn requête pour rek la nga xam ne moom la ñu yóbboon foofu ca Conseil constitutionnel, mu daal di ci dellu si waat, xoolaat seen i mbir, càmbar ko itam.
ak ci temps bi, waxtu beeg yooyu?
Ndax boo xoolee au delà ci ñoom, am na ñeneen ñoo xam ne itam def nañu requête pour ñu réintégrer leen ci nga xam ne moom mooy ci fichier électoral bi.
Ci mel ni Amsatou Sow Sidibé, requête bi ñu annoncé démb, Abdourahmane Diouf ak ñoom àndal, ñoom Mimi Touré, requête yi bari na de.
Huit candidats.
Waaw.
Ci ñoo xam ne nii.
Candidat yi mooy ñi nga xam dañoo jàpp ne seen clé kenn mënu ko exploité. Yeneen candidat yi dañu dugal requête parce que jàpp nañu ne niñ leen recalé awul ci yoon.
D'accord. Alors te boo xoolee clé yëpp nag jógeewul ci ñoom. DG moom moo leen jox li nga xam ne mooy clé yi. Amul lenn boo dégloo ñenn ci ay mandataires la ñuy wax moom mooy jéemuñ dara ci clé bi, à part nan leen ko joxee woon noonu, bañ ci paree seen i mbir noonu lañ ko yóbbuwaatee foofee ca Conseil constitutionnel. Alors lan mooy indi par exemple des fois ñii ñu décrypter seen clé, ñi ca des mënuñ koo décrypter?
Parce que amuñu crypté seen clé ba ñu egsi ca Conseil constitutionnel.
Loolu ñu wax ci suuf.
Wala doo ko ci.
Mënul ñàkk, mais loolu ci suuf.
Ñi nga xam dañu xam clé ni mu demee dañ koy crypté.
Ah, mooy ñi nga xam ne par exemple Oui, mooy ñi nga xam ne par exemple dañoo yàgg ci mbir mi, xam bu baax itam ni muy demee.
balaa ñu koy ubbi rek ñëw ba ci.
Ndax boo xoolee am na ñoo xam ne ba ñu demee deuxième tour, am na ñenn ci candidat yoo xam ne nit woo na leen téléphone. Dund na sax nit, ndax ñëpp seetaan nañ ko démb. Bougane mi ngi ko doon expliquer. Aly Ngouille Ndiaye da ko woo téléphone, te xam naa ni mu wooyee Bougane, am na yeneen candidat yoo xam ne te woon na leen ko. Fàttaliwaat, Aly Ngouille Ndiaye, c'est un génie, noonu lañ ko mën a wax, c'est un technocrate itam. Jiite woon na maanaam organiser élection présidentielle yi ñu génn Nekk ca bopp ba.
nekk ca bopp ministère de l'Intérieur.
Wala xam mbir yi naka lay demee. Bu demee tey bay woo ay candidat di leen laaj. Kon moom mën nañ jàpp ne à 100% dafay dem, parce que li tax mu dem itam waxtaanee nañ ko ci suuf.
D'accord, di wax ci conférence de presse bi nga xam ne sax ñooñee amal nañu ko en début de semaine, muy candidat au fichier inexploitable dañoo déposé benn recours. La ñu cay def nag wala ñu ci bëgg a sàkku mooy annulation décision bi leen exclure ci élection présidentielle 2024, muy huit candidats. Comme ni ñu leen ko waxee léegi ne fichier électronique de parrainage yi ñu déposé ci Conseil constitutionnel daal ni ñu ko defee awul yoon. Ñuy invité également juridiction boobee muy Conseil constitutionnel mu daal di noté ne daf am absence des vices sur les fichiers électroniques de parrainage, te itam amul lenn lu mën a opposer contrôle de parrainage bi boobule, muy loo xam ne tey jii la ñoom huit recalés yooyu ñu ngi koy demander Conseil constitutionnel mu organiser itam dans les meilleurs délais ay séances de contrôle de fichiers de parrainage, ndaxte jàpp nañu ku ci mel ni candidat boobu di El Hadj Malick Guèye, ku ci mel ni Mouhamadou Madana Kane, Mouhamadou Lamine Guèye, Mouhamadou Fadel Koné, Charles Émile Ciss, Oumar Sylla, Thionia ak Adama Faye. Ñoom daal ñoom ñoo def boobule alliance ngir déposer requête ci Conseil constitutionnel. Waaye dafa am lu am solo loo xam ne wax nga ko léegi, muy question du timing, ndax danañu am jot pour mën a saytu yooyu la requête. Déjà ñu ngi xaar tey liste provisoire yi ci Conseil constitutionnel. Le 20 moom mooy délai bi mujj ngir liste définitive bi ñu daal di koy def. Ndax yaakaar nga ne danañu ci am lañu ci bëgg?
D'accord, pour ñu am ko dëgg-dëgg itam, man la ma gënoon a jàpp moom mooy ñi nga xam ne jot nañoo jàll, ñu may coup de pouce ñi nga xam ne waxuñ ne dañoo matal wala matuluñu wala dañoo am problème, ndax ñoom seen fiche, seen clé ba léegi kenn xoolugu ko, kon xamuñu ndax ñooñu matal nañ ou pas.
Loo xool moom mënoo xam ndax mat na wala matul.
Man li ma gisoon moom moo ñu def benn genre.
Benn bloc.
Benn bloc, xool naka la ñuy def ba dimbale ñi, ndax la xewoon fële keroog, kenn ci mandataires yi kàddu gu mu yëkkati. Bu ko ñii nga xam ne seeni clé mënuñ ko exploiter, buñ ko déggee dañuy mere ñi nga xam ne ñëwaguñ ci nguur gi, parce que naan ñii ëllëg buñ ñëwee kat ñooy gën a pur ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, te boobaa dafay gën a difficile. Jour et nuit nga bàyyi sa yitte, li nga doon def yépp nga bàyyi ko, nekk sur le terrain, fay xaalis ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci logistique beeg yeneen ak yeneen. Nga ñëw ba Conseil constitutionnel, sa clé bi nga indi mënuñ koo décrypter, y a problème. Fii ñu maanaam fii ñu booloo nii nag pour xool naka la ñuy def ba président Conseil constitutionnel wala sax ka fa nekk naka lay def ba lii ñu déposé mu mën leen cee tontu.
Ci temps bi, ci laps de temps bi nga xam ne moom la ñu nekkee, dafay xaw a difficile.
Ak nu mu gën a gaawee.
Man de jàpp naa ne ñoom def nañ seen seen requête plutôt.
Ba ci xew-xewu jamono.
Est-ce que lañ ca bëgg dinañ ko am à 100%? C'est la grande question.
Wax.
Beneen question bi Sénégalais di laaj ci mooy ci huit candidats yi nii, est-ce boo dindul clé bi, naka ngay xamee ne kii benn pourcentage la am wala ñaari pourcentage?
Ndax loolu du delloo d'office?
C'est la ouais.
Ah, yow dañ ne la boo amee lim gii 0,5 la xaw ma, dañ la mën a delloo sa xaalis bi nga xam ne jox nga ko caisse de dépôt et de consignation, muy caution bi.
Mhm. Oui.
Mais bu fekkee ne ñëw nga clé bi nga xam ne joxuñu la ko, te xam nga parrainage bi nag, ñu wax ko ñu ñàkk ko wax, dafa am leen loo xam ne il faut nit ñi bàyyi ci xel, il faut ñu leeral ko.
Mhm.
Parce que tamit nit ñi dofuñu. Am na ci ñenn ñu am parrainage, kenn xamul na lañ ko amee, kenn mësu leen gis ci terrain bi, kenn xamul fa la ñu wutee parrainage.
Mhm.
Ci jamono joojee am ñoo xam ne yàgg nañu ci langue politique yi, ñu bañal leen seen wàllum parrainage.
Ouais.
Loolu tamit Albourakh dana xaw a tey xel de.
Te bu ñu xoolee ñooñu jàll tey jàll, bu ñu jàllul d'office jàll nañ second tour.
Mhm,
Yow nga nekkoon sur le terrain, Thione Niang am dafa jógee États-Unis ñëw.
mhm.
Am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi woon seeni entreprise, dañoo bàyyi seeni yitte nekk sur le terrain di jaayante gars yi, di xool naka la ñuy def ba am ay parrainage. Léegi yow nga def loolu lépp, dajale xaalis yóbbu fële ca CDC, jógee fa dem DG ñu jox la clé, nga def nga dajale say moyens xool naka ngay def ba jàll.
Waaw. Mhm. Waaw.
Nga dem clé bi nga yóbbu mënuñ koo décrypter. Y a problème. Soit lenn moom mën a am ba li man bokk sama xalaatu bopp, bu fekkee ne mënuñ koo décrypter.
Mhm. Moom moo fayoon salaire u enseignant yi, donc xam na tout ce qui est technologie, tout ce qui est lu jëm ci affaire informatique ak yooyu.
Mhm.
Démb nga dégg docteur Abdourahmane Diouf ci conférence de presse conjointe bi mu doon def ak président Bougane Gueye Dany, mu andi informaticien muy démontrer li xew conseil constitutionnel, ba am fit wax ne sama informaticien moo gën a ay informaticien bu conseil constitutionnel.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dem naa ci ngoon sax ba leen tooñ ne nag fi mu ne nii pour mu leer, informaticien bu conseil constitutionnel na génn def démonstration, parce que tey fu ñu bindee Aïda bind ca ñaari A, aw ñu defal la ci ñaari A, te ñu ne la tur bi bu fekkee dafa am loo ci juum, dañ koy déclarer comme si ne baaxul.
Ouais. Mhm. Mhm.
Mimi Touré ne ba mu ñëwee ñu gis clé yëpp, gis nañu ay région yëpp, clé bi fa lañ ko bàyyi, fa lañ ko bàyyi. Ñëwaat ñu ne ko région bu Saint-Louis amoo fa benn parrain.
Mhm.
Te ni mu ko waxee, kii di Mary Teuw Niane mi ngi wax ne dañu sàcc ay parrain moom.
Mhm.
Amsatou Sow Sidibé nee na ci biir conseil constitutionnel kayit gi nga xam ne moom mooy quittance bi jógee caisse de dépôt et de consignation baaxul.
Oui. Mhm.
Ñeneen ci ay candidats formé benn collectif muy ñi nga xam ne seen ay clé baaxul. Donc lan moo baax ci biir conseil constitutionnel?
Mhm.
Parce que lii nekk étape bu important la pour nga mën a bokk ci élection présidentielle yi.
Mhm.
Bu ñu gisee faay yu mel nii, ay tur yu bokkul, ay clé yu ñu ne clé yu baaxul, ñenn ñi naan sama mbir réer na, ñeneen ci mandataire naan seen dossier dañ ko ubbi fekk teewuñu. Donc dina baax conseil constitutionnel nag ak lu ñu nekk patt pataaral wala lu fa ay nit nekk, nañu baax ñu génn leeral askan wi liggéey bi nga xam ne noonu lañu ko doon liggéeyee, nan lañ ko defaree.
D'accord, te boo xoolee ci liste bi par exemple nii, Habib Sy, Khalifa Sall, Karim Wade, Amadou Ba, je pense que ñoo rek ñoo jàll ci yeneen xeetu parrainage yu ñu xam.
Waaw, Karim Wade parrainage député la jël.
Oui.
Habib Sy député la jël. Ki nga xam ne itam moom mooy Khalifa Sall député la jël.
Khalifa Sall, Amadou Ba moo jël ba ca des.
Amadou Ba moom élu locaux yi la jël.
Oui.
Ñi ci des ñëpp parrainage citoyen la ñu opté.
Léegi ñi ci des très bien. Léegi ñii ki jàll d'office, c'est-à-dire koo xam ne yóbbuñ ko second tour, mooy Boubacar Camara mi.
Waaw, ak Daouda Ndiaye.
Déthié Fall. Ak Déthié Fall. Ci la bokk.
Waaw.
Léegi ñi ci des ñi jàll deuxième tour nii, ay Mamadou Lamine Diallo, Mahammed Boun Abdallah Dionne, Aly Ngouille Ndiaye, Thierno Alassane Sall, Malick Gakou, Mame Boye Diao, Rose Wardini, Serigne Mboup, Pape Djibril Fall, ba ci Bassirou Diomaye Faye.
Mame Boye Diao, Rose Wardini.
Léegi ñoom seen clé amul problème.
Déet, clé bi kay xanaa dangay wax ne bu Bassirou Diomaye Faye ay mandataire am ñoo ànd ak seen vigilance.
Mhm.
Noonu la demee.
Ñoo ànd ak vigilance.
Ndax ba ñu ñëwee, bu ñu demee ba machine bi nga xam moom mooy machine u conseil constitutionnel.
Mhm.
Xam nga déjà sax waxu tirage au sort beeg yooyu, xel dina ko xaw a mën a nangu tuuti, parce que mën nañu wax ne liste yi dañu bari woon wala nit ñi dañoo bari. Mais machine u conseil constitutionnel ci boppam, ñu teg fa ay magistrats.
Tout à fait. Mhm.
Ñoom ñu war a saytu lu jëm ci wàllum parrainage. Bu ñu demee ba naan machine bi dafa am virus, wala machine bi dafa doon bëggee, wala dafay redémarrer waat boppam, yow sa machine bi nga xam ne danga ko yor en tant que journaliste di ko liggéeyee sax, xam nga ne doo nangu machine bi am virus.
Da ngay laaj quoi ci. Ouais.
Léegi loolu kan lay profito?
C'est la grande question de dëgg Yàlla. Des fois itam yenn yi bu ñu koy dégg sax wala ñu koy dégg à l'étranger, ñu naan kat ñenn ci ay parce que ñoom xeex bi duñ ko ba yemale fii de. Xeex bi ñu tàmbali ñoom ni ñoom ñi nga xam ne ay candidat lañu, ba léegi xamuñu exactement ndax dañuy jàll ou pas. Parce que boo demee bay woote nag naan da ngay booloo di xool naka ngay def ak président bu fa nekk, y a problème, da ngay xam yow.
Waaw. Waa gis nga nag booloo bi man seen booloo bi daf ma xaw a am lu mu jaaxal sama xel, ndax dafa am ku fi nekkoon di opposé wu, kenn jàppale wu ko woon, dañ ko bàyyi woon muy dem, muy Ousmane Sonko.
Tu te poses, yow da ngay poser question bi.
Léegi comme que tey nag moom mbir mi am na ñenn ñu mu laal, ñu bëgg def bloc. Xam nga dañuy njëkk di wax naan ay mbooloo mooy doole, mais loolu mënoo ko dindi parce que l'union fait la force. Ñëpp xam nañu ne boo boole, mais bu fekkee da nga am say ay intérêt yoo xam ne ay intérêt personnel la, nga dem nag ba ci càppaandaw gi ngeen ne da ngay booloo, peut-être que ne man du ma ne c'est trop tard, mais waroon nañu ko njëkkee.
Ouais.
Parce que fekkoon boole woon nañu boole bu njëkk, xam lii nga xam ne moom la leen di naral, ñu wax ci wàllum parrainage bi, am ñi ñooy bokk, am ñenn ñoo xam ne dañoo ànd ak président de la République dem toog pale ca dialogue ba.
Bien avant.
Te dialogue bi amul lenn loo xam ne dañu ko def pour askanu Sénégal, dañ ko defoon pour mën a nekk candidat, ñenn ñi def ko pour seen ay propre intérêt personnel. Léegi nag boo demee ba heure bi nga ne da ngay booloo, nit ñi nañ xam ne di nga booloo, mais booloo bi du safe de.
Mais da ngay booloo uniquement, mais ku nekk sa intérêt bopp ngay xool de. Ndax boo xoolee keroog Aly Ngouille Ndiaye ba mu taxawee ca ginnaaw Mimi Touré ba Mimi Touré di expliquer, ku nekk sa intérêt bopp, naam nit ñaa ngi booloo nii nag, bu fekkee benn combat da ngay booloo xool naka ngay def.
Waaw, bu ñu jàlloon itam kenn du booloo de.
Très bien. Ku ci jàll, ku ci xas jàll, voilà, ku ci xas jàll duutoo wax lu jëm ci fichier bi.
Li tax ñu booloo rek mooy ñàkk jàll bekk rëkkale yu bari yi.
Yow jàll nga.
Ah yow kon loolu fekkee nga ko sa kanam, sama kanam, mandataire ba doon waxu fichier ba mu duggee ñu ne ko jàll nga.
Très bien. Waaw.
Dafa ne du mën a wax ci fichier bi, bu élection yi passé bu ñu toog waxtaan, ñu toog waxtaan.
Toog waxtaan. Te loolu nag wax dëgg Yàlla nekkul loo xam ni solidarité la. Te man lu ma leer ba leer mooy tey bu jàllul woon dina taxaw wax fii fichier bi wala kat lañu jëlaat lépp xapp ko ci président Macky Sall.
Ba mbokk ci collectif ba.
Voilà, ñëw bokkaat ci collectif bi. Boo jàllee sant Yàlla di xool naka ngay def, naka ngay préparer élection présidentielle yi. Boo jàllul dem ci fi dem bokk ci collectif bi. Loolu nag nekkul loo xam ne ni c'est-à-dire xeex la pour li nga xam ne moom mooy am des fois ci Conseil constitutionnel mu jeex fi. Parce que boo xoolee Thierno Alassane Sall mi ngi koy wax depuis 2019, te 2019 kan moo fi nekkoon, kan moo doon organisé?
Waaw.
Ñi fi nekkoon ñoo fi nekkaat ba léegi.
Dara dara changé wul.
Dara changé wu ci. Moom tey bu jàllaatoon, day taxaw fi ne yëf yi yàgg naa koo xeex depuis 2019.
Waaw, mais xam nga dafa am lu xew, mooy li ma lay wax à chaque fois ci sama biir wax ne la mënuñu nekk ne dañuy fàtte. Mbir mi tàmbali nii, dafa tàmbali nuyoo te kenn fayu ko.
Kenn payi ko.
Xam nga fan la tàmbalee? Fii ci direction générale des élections. Fii nga toog, ma toog fii, ma ne la mënuma gëm ne opposition am na fi. Ndaxte ba ñu ne ñëpp ñu ci bari ci mandataires yi wala représentant candidat yi ñëw nañu DGE, ñu jox leen seen fiche de parrainage, jox leen seen accessoires yu ñu soxla yépp, ñu dem uti. Ci jamono boobu Ousmane Sonko mi ngi ci diggante justice moom ak état bu Sénégal wala yeneen i mbir. Ci diggante bi décision de justice génn si, mu nekk à sa faveur. Mu jël décision de justice bi jox ko Ayib Daffé ngir mu dem direction générale des élections. Boobu ana opposition bi? Ñi jëloon seen fiche de parrainage ba pare taxaw.
Booba oui.
Est-ce que gis nga kenn ku ko si dem jàppale pour ànd ak moom pour masawu ko sax, wala nga taxaw ci wetu mandataire am, naam moom nekk fii, nga taxaw ci wetu mandataire am pour mën a xam ne yow mi yaa ngi ci opposition bi, pour mën a jël fiche parrainage bi?
Wala nga def benn poste sax.
Da nga ko gis ban politicien ci tey ñi toog fii nii toog di def ay collectif des clés inexploitables, collectif ay spoliés, nga xam ne wàllum spoliation sax dañ ko daan gis ci wàllum foncier, mais léegi dañ ko ñëw dugal ko ci wàllum élection bi.
Oui.
Ndax da nga fee gisoon benn ci opposant muy ñi taxaw tey di wax yépp? Kan moo taxawoon ci kanamu askan wi daal ne DG taxawaay wala Sénat taxawaay ba nga taxaw baaxul, joxe fiche parrainage jàmbur? Parce que boobu seen intérêt moo leen ñoroon. Léegi nag yow man su ma nekkee ci jafe-jafe fekk si woo ma, man boo nekkee ci jafe-jafe du ma ci wax, dama lay bàyyi rek mu dem. Bu ma nekkee ci jafe-jafe nag ma gis na yow mii kat da nga ko bokk ak man wala da nga ko mettitul ak man, bés boo nekkee ci jafe-jafe damay bind. Tey am na noo xam ne buñ ko defoon taxawaay ko muy taxawaay bu rafet, wala ñu wane ñoom kat opposition bii benn la ñoo ak yooyu, comme ni ñu koy jéem a sax gëmloowee nit ñi nii, boobaa nit ñi dinañ mën a wax. Koo gis mel num ayib nga daan gis journaliste yi ko doon wéttali,
Wallaay.
amul kenn ku daan ànd ak moom. Ci fin bi nga gis les alliés de Ousmane Sonko, ñoom Maïmouna Bousso, Dame Mbodj Ak ñi mu àndal. Ñëw ànd ak moom buntu DGE te ba tey dugguñu. Mu delluwaat Sénat, même processus boobu. Ban politicien nga fa gis à part ki moom IAM mooy Guirassy?
Guirassy.
Moo fa ñëw. Am ay kàddu yu mu wax te man kàddu yooyu dama koy gëm, ndax lu tax ma koy gëm, ba mu demee ba gis ne mbir mi fii la jëm, dafa ñëw investir Ousmane Sonko.
Tout à fait.
Moom mu dindi intérêt am, ñëw investir Ousmane Sonko. Donc man su fekkee ne tey dañuy wax naan opposition, du ma gëm opposition ba demoon toog ca palais ba di waxtaan pour xool nu ñu bokkee, wala opposition bi nga xam ne ñoom lu leen ñor mooy seen fiche parrainage jot nañ ko, keneen ku jotul nag sa affaire la.
Ay fàttali bay Aly Ngouille Ndiaye di toog ci Linguère naan dañoo war a jox Ousmane Sonko yëf yi, nit ñi def ko ay retaan. Mu naan ko di fàttaliwaat 2019, di fàttali moom Aly Ngouille Ndiaye ba mu nekkee ci nguur gi.
Waaw.
C'est-à-dire ba muy wax kàddum yooyu noonu, lan nga ci jàngate?
Yan kàddu ndax moom li mu wax bari na de.
Ah non, ba muy wax naan Ousmane Sonko dafa war a bokk ci élection présidentielle yi.
Waaw.
Tout juste rek après.
Ah, boobu yëg na lu kenn yëgul. Boobu yëg na li koy xaar. Ak gis foo démb ci conférence de presse bi Bougane doon def ak Abdourahmane Diouf, dafa yónnee délégation mu ñëw. Buñ daan point de presse ci APR fañ daan nekk. Dañ daan toog nii, moom mu toog ci wet ga. Waaye ba mu demee ba xam ne lii wëyul, dafa teel a dellu ginnaaw. Moom ay mbir ko bàyyi fii di.
Ay mbir ko
Ndax xam nga ne nag moom clem kenn laalu ko de, ndax dégg nga ñu ne clem dafa am lu may lu ñu njaaj.
Déet.
Ah waa, ku mën a ku mën bokkul.
Ay Khalifa Sall naa bokk rek.